الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Sëriñ Galas Diatara, maa ngi lay nuyu di la siyaare, siyaare bu màgg a màgg, ndax séq na lu bari. Damay tënk ay tënk rek, ndax li ma Sëriñ Xalil Mbàkke sama diggante bu yaatu na, bari na, waaye damay tëb benn jàll ci. Sëñ Galas Diatara, bi ma jëlee ay taalibe, 22 taalibe Casamance ñuy jàngale alxuraan, daara ju ne am ko ko jiite bu wér wér, ñu xam ne kii mooy jëwriñ ji, kii jàngale xam-xam ku ne doon jëwriñ ja. Moom mi la Sëñ Saliou tànnoon jiital ko ci liggéey boobu 15 daara. Ba mu koy tourné di ànd 15 daara moo tax mu wër 15 daara ànd ko mu ca tourné boobee. Man fa jógee bi ko Sëñ Saliou njëkkee wàcc, gërëm ko ba yàgg, mu xamal ko ne kat daara ji dama dafa daara mënta ñàkk mag. Mag nag buñ ko wax mooy mag moom xam-xam te mën a jiite gone yi. Daa ñaanaat ko, sàkku ci moom ci gàttal rek mu dellu taxawaat daara ji, mu taxawaat daara ji, taxaw ko ba Sëñ Saliou woowaat ko ne ko kat loo fa yoroon ci ay lal ak yu demee woon nga koo jël, gërëm nañ la, wàcc nañ la. Loolu lu rëy rëy la. Ca loolee bi ñu bisee ma ànd ak moom tournée bi mu njëkk a def ci ngërëmu Sëñ Saliou, man mii la ko àndal, man rek maa ngi moom, ñun ñaar kese. Ñu jóge fii jaar Njaaréem, dem Thiès, dem Tivaouane, dem ba Jiwaalo, ba ñëw dëkk bi, defe naa dëkk bi nu tuddati fa fekk Mori Sall Daaru Gay, ñu jox ko fa nguur su tuuti ñu tudd Mori Gay, Mori Sall, boole ko genn sequ ganaar, jébbal ko ko. Gone googee mokkal na alxuraan, mokkal ko kenn mës a gis, tëral na boo leen tëree xam-xam bay jàngale fi mu toll, yor xam-xam bu baree baree bare. Def naa li ngeen doon wax, loolu bokk na ci li ko Sëñ Saliou doon liggéeyloo. Ci loolu itam bi ñu amee ay waxtaan yoo xamante ne ñu ma jaxasoo ca Casamance, ñu soxloon ab waxtaankat itam, moom mi laa tànnoon, ñu rafetlu ko lool, ma àndaat ak moom ak Seexuna Kam yi dem ba Casamance def fa waxtaan, jàll ba Guinée Bissau, dem ba dugg ci àllu Casamance bi fi ci gënoon a ñàng. Keroog sax man damaa xaw a jaaxle ndax Mbàkke Mbàkke bu ne ma tax guddi ci biir Casamance, ci digg àll boo xam ne foofaa gënoon a garaaw ci Casamance mooy Sindian. Sindian def naa ñu bari xam nañ ko, xaaju guddi lañ fa def, Yàlla xam na ko. Waaw, ñu fanaan fa ci gàmm gi, sama mbokkum joolaa, sama joolaa boo xamante ne maa ngi moom dana ànd ay taalibe Sëñ Saliou muy Saane, nga xam ne man 200 joolaa ànd na ko Sëñ Saliou, lu ko ëpp sax. Ko foofu Sëñ Xalil ànd naa fa ak moom. Baatin bi seen Seex bi ko sëñ Mor Cissé doon wax itam, maa ngi Seexuna Ka bi jógee Ziguinchor wëlbati ko ñëw Vélingara fanaan fa. Oto bi ñu dem ba diggante Tamba ak Vélingara, oto ba paan fa, di paan, ay pël dina jàppale ñuy karang-karang. Danoo ñëw ba ci buntu hôpital régional bu mag bi ci Tamba, oto ba foofu la mënta, kenn mënatu ca dara, foofu la mën a yem. Ñu ne ah, lii de mbir la moom, ndax la ca paan kenn mësu koo gis moom. Far directeur bi nga xamante moo jiite hôpital Tamba nekk taalibe Sëñ Moustapha Absala te xam ne Sëñ Xalil ne tëll rek yem ci ñun, gis Sëñ Xalil daal ñu yóbbu këram, ñu xiiw la fa baax. Oto ba mu ñu dugal ba mën nga ciy dugg ba si fii doo xam ne yaa ngi ci oto, da ngay mën ko toog di waxtaan rek. Waaw, mu daal di ñëw fanaan si fii, kenn mës a gis lu mel noonu. Loolu muy jëmm joo xamante ne làq na ngërëm lu wér ci Sëñ Saliou, làq na ngërëm ci mboolem taalibe itam. Du yéen rek de, du yéen, du waa umul xuraan, du waa alimul xabir kese de, waaye mboolem ko ak mu ràññee fii ci sëriñ si nekk ci biir Touba xam nañ Sëñ Xalil Mbàkke ci yar, ci teggin. Mbàkke Mbàkke yu bari jox na ko doomam. Li ko Sëñ Saliou doon doye ci liggéey boobu la taxaw jamono ji, ndax daara jee moo taxaw, yaakaar naa moom 60 gone yaakaar naa war na faa nekk wala lu ko ëpp. Te kenn yelwaaniwut, fay ñu dara, faywut benn dërëm, liggéey la wuleen itam, amul benn liggéey booy def, ndax mbay tuuti la ñuy bay. Te ñu ngi mokkal alxuraan, mokkal bu kenn mës a gis, di fa génne borom xam-xamu fay génne.
Ci sëñ Xalil fi mu toll demutut fenn. Touba gise man dama koy laaj par alxames àjjuma, léeg-léeg ñu ne ma ñaari alxames àjjuma fukk fan ak juróom da ko fa am yoo xam ne teg tànkam fii ci Touba, ci dëkk bii, nekk ci daara ji gone yi. Ni sëñ Saliou nekk woon ci àll bi, noonu la sëñ Xalil mii nekk ci àll bi fi mu toll. Jëmm la joo xamante ne Yàlla na ko suñu borom fayal, Yàlla na suñu borom guddaloo fanam, wére ay cëram. Man nag ku yàgg am njort rafet ci moom laa naka jekk. Sëñ Xalil Ba ku yàgg rafet njort ci moom laa. Dañ daa fanaanee waxtaan néegam maa ngi ma ñëw doon ba bokk benn néeg, fu ne ànd nañ fa itam. Jëmm la joo xamante ne tànnee fa suñu borom la daal, ndax islaam ci bopp moo ko soxla. Islaam da ko poñe téye ko, ëpp ko doole 100 000 yoon, ne ko fii laa bëgg a jaar fi, dana fa jaar bu ko neexee ak bu ko naqari, ca neex na ko sax nag. Ndax ab samp la boo xamante ne ki ko samp mën na baat ci borom asamaan, ku mu samp lu mu samp du daanu, muy sëñ Saliou Mbacke ak sëñ Moustapha Absa. Waaw, gërëm nañ ko gërëm lu mat sëkk, te seen gërëm lu fanaan bitti. Kon sëñ Xalil na sa xel gën a daloon na nag, waaye na sa gën a xel gën a dal. Lii sëñ Seexuna kii waxoon léegi, Seexuna ñaa ngi itam lu am solo la, yokk pas-pas bi. Bari na addi yi dem fu baree baree bare, waaye war nañu jëm si fii de. Wax naa ko ci Guinée Bissau ca daayira ba keroog sax dama ko wax ba noppi mu xaw ma, waaye mën naa ko waxaat fii rek mu xaw ma rëcc, ndax dama ne am na loo xamante ne ngërëm rek moo koy mën a maye nag, waaye xëy rek bëgg a seex de ko def itam de da nga dem ba yàgg mat sa baaram guddi ci boobaa yow kese kese lay doon. Sëñ Xalil danoo toog ca daara yi Daaru Alimul Xabiir, ku ne Xaadim Buub sama xarit la bu dëkkoon Kaolack, ñu woon ci liggéey Sëñ Basiiru ba. Sëñ Xalil di kafa mu ne ko damaa bëgg boo dee demati Italie ñu ànd daal di kafa moom noonu, ndax Italie la nekkoon. Sëñ Xaadim ne ko su da doon kafa rek, sëñ Xaadim Buub ne ko damaa bëgg nga toog ci daara ji, sëñ Saliou ngi lay toggal, bis bu la yàkkalee ku la neex yàkkal ko, waaye bis boo demee Italie jamono ji sëñ Saliou yàkkalagu la, foo dem da ngay togg ñu ne la waañ waa ngi, boo ñëwee Italie ñu ne la waañ waa ngi nii, jën yaa ngi nii, paaka baa ngi waasal, ñun ñoo ngi xëy. Loolu la ko wax keroog de. Waaw, sëñ Xaadim boobu loolu la ko wax keroog. Wóor na ma ne sëñ Saliou Mbàkke yàkkal na ko, toggal na ko, yàkkal na ko, boole na ko sëñ Muntaxa, teg ko loxo sëñ Muntaxa Mbàkke, mu jàng fa xam-xam bu baree baree bare. Fu ne ko nii rek muy foofa ci du ci teg baat. Te booba de kër sëñ Saliou bu ko neexoon yooyu jamono waat naa cal fu ko neex naaw naaw ci avion yi wàcc fii, gars yi da ko gàttoo ko teral, ndax dafa bokk boole ñaari kër, kër Maam Cerno la, kër sëñ Saliou la, di borom xam-xam ci xel mi ñaawut itam. Te jëmm la joo xam ne du taxaw mukk mukk ci àddina ba mu xamee léegi tàllal loxoom mel ni mbindeef ci kaw suuf am lu mu soxla ci moom. Dama ci waxtaan Seex Naaka, dama naan man sëñ Xalil daf maa yéem. Am na lu bari loo xam ne moom daal bokkut ci nga xamante ne day jekki-jekki rek ne taxaw ma yeddu ci kër si ngir dara. Dafa wàkkilu, Yàlla xam ne sëñ Xalil Mbàkke ku wàkkilu suñu borom la. Ci man du ma ci waxantu, du ma ci waxan lu may wax dama ci seet suñu borom, dama dund ak moom. Ku wàkkilu suñu borom la tabaaraka wa taala, ku doylu, ku teey, ku yiw, ku yéene ñëpp jàmm itam, ku laabiir, koo xam ne bu la gisee bëgg nga am xam-xam, yiw, bëgg nga set, bëgg nga topp say waajur, bëgg kenn du la yeb ci àddina itam. Yàlla na ko Yàlla sàmmal. Ndaje bii ndaje la boo xamante ne bu am solo, njëggalu Yàlla da cee nekk ci jàng ngeen téere yi, ñaari julli yi dox ba daje rek nuyoo, li ci nekk ci tuyaaba ak leer kenn xamul nu toll. Loolu mooy benn xaaj bi. Ma dese benn xaaj boo xam ne dama koy liggéey man sama jëm bopp sëñ Saliou Mbàkke, ma leen koy yëgal, waxtaan naa ci sëñ Xalil Mbàkke, sëñ Seex naa kami laa àndal, ñëw toog sëñ Xalil Mbàkke ne ko dama bëgg a liggéey sëñ Saliou Mbàkke. La ca biir lépp nag fondation ma du ma ko mën a wax, dafa am sabab. Sëñ Xalil moo ko leeralee mu ne boobu liggéey rafet naa ko, bokk naa ci. Ma ànd ak sëñ Seex naa ko dem sëñ Matar Jaxate, leeral ko liggéey, mu ne ma liggéey boobu bokk naa ci, rafet naa ko, ni ngeen ci góorgóorlu ci lu ngeen mën, lu ngeen ci mën na ngeen ko ci def. Mu jóge fi dem xel koom waxtaan ci Cheikh Gueye, ñoom ñoo ne bokk naa ci bo daara ji dugal nañ leen ci. Ma dem Daaru Salaam, sëñ Jóogu Fay mu bokk ci, mu ñëw Daaru Sëkkoor, sëñ Abdou jiite ñoom tam bokk ci. Maa ngi ci dox ay jéego, ndax man damay jëmm joo xamante ne sama lépp salaatu ala nabi la.
Daanaka xawma lu dul, damaa dem ba xamatuma lu dul salaatu ala nabi, ci laay dund fi mu toll. Kenn koy li muy dund rek la sañ a wax. Sëñ Abdou Ndiaye mii jokkoo naa ci ak moom, ñu waxtaan ci ay waxtaan yu bari, seet nu ko war a mën a tërale ba mu gën a mën a yaatu ci àddina, ndax lu baax moom dana war a jiim mu yaatu ci àddina. Liggéey boobu damaa yor daayira boo xam ne 9 at ci ren jii di salaatu ala nabi, ay kuréel yu bari bokk bi ma seetlu suñu kuréel jamono toll na 80 kuréel yoo xam ne ñen ñëpp ngi julli Seydina Muhammad sallam ci guddeeg bëccëg ci ay lim. Ba ci daayira bi ci gën a mag muy asaabul jannati bi nga xam mooy seetal Tuuba, jumaay Tuuba ji, musiba yooyu 500 soxna ñi ngi ci waxee, ñi ngi ci biir daayira bi liggéey salaatu ala nabi. Ci laa dem ba yàgg na ma ne sëñ Saliou Mbacke danaa ko taxawal daayira salaatu ala nabi boo xëy ni ma ko bëgg a taxawalee, jenn jëmm ju ne weer wu jot nga ne bis bii de tey incha allah waxtu bii de ci weeru olof fas yéene maa def 1000 salaatu ala nabi ak 440 yéen yor bu sëñ Saliou Mbacke. 1000 salaatu ala nabi ak 440 jox ko addiya sëñ Saliou Mbacke. Dama am beneen programme bu nekk ci biir nag, ndax mu ci duggee dama daal bëgg a génn li ñu taxawal daje fii, waaye kon danaa dugg ni ma ciy liggéey maam Soxna Jaar Buso radiyallahu anha, ak ni ma ci liggéey soxna maam Waalo, maam Soxna Waalo ak maam Mor Anta Sali, ñoom ñëpp kon danaa ci dugg, ndax juróom-ñeent daayira bi ma yore Muqaddamatul Kubra fii Saatal Busra, téere boobu juróom-ñeenti ponk ngi ci waxee bii benn rek la ci. May sàkk ci mbooloo mi mii fi toog ak ku ko mën a yaatal. Sëñ Abdou Ndiaye waxtaan naa ci moom, am na ko mu war a boole ñu seet lu ci mën a doxee. Weer wu jotati kenn ku ne ngir jëm Yàlla tabaaraka. Xam naa gaa yi noppalu woon, ñi ngi ci nuuru daare ni, ñi ngi ci kaamil yi, waaye lu baax du doy, lu mu gën a bari gën a baax. Moo tax ñu sàkk ci mbooloo mi ku ko mën a yaatal, weer wu jot nga ne bis bii ngir jëm Yàlla tabaaraka taala fas yéene maa jox sëñ Saliou Mbacké 1000 salaatu ala nabi ak 440. Lim boobu dafa ndar kepp jamono, ndax boo seetoon waxtu yi 24 heures yëpp, loolu moo ci nekk ci minute, li ci nekk ci minute noonu la toll. Mu mel ne mënta jamono mënta weesu 24 heures bu ne mu tourné waat, te mën ngaa toog ci 30 minute def lim bi wala waxtu, suñu borom fay la ko 24 heures ci baaxam, ndax suñu borom dara dafa tuuti. Xam naa kon damay tënk di sant, di gërëm, di am xol bu sedd, di am ndolleeku. Jataay bii def naa benn jataay gënuma koo kaweel. Jataay bu rëy ci man la, Yàlla xam na ko. Jataay la boo xamante ne Sëñ Xalil Mbàkke nan dellu sant Yàlla. Yàlla fàttewuñu, Yàlla fàttewuñu ci biir, fàttewuñu ci biti. Ñun ñëpp taalibu, rawatina taalibu Sëñ Saliou, moom dafa war fu mu toll di sant, ndax moom ak cantaakoon la, ab berndekat la, borom yërmande la ji mat sëkk ji maa ngi ko ci genn wet, kenn du ko ko ëppale ci àddina. Yàlla loolu Yàllaa ko def. Ku mel noonu da ngaa war a am yërmande nii Sëñ Xalil nekk mel, da nga war di bernde, da nga war di laabiir itam. Loolu ñoo ngi koy dénk suñu bopp, leen ko dénkaat. Man nag taalib Sëñ Fallu Mbàkke, suñu bàyyi Sëñ Fallu Mbàkke la tarbiyu. Ma dale daara ji alxuraan ci kanam Sëñ Fallu laa dale alxuraan man tam jamono Sëñ Saliou, jamono Sëñ Fallu Mbàkke. Waaye kër Sëñ Saliou dama cee seey, fekk naa ko fa baree baree bare, wax na maa moom lu baree baree bare itam.
Nettali na ma ne gént na Sëñ Saliou, mu ne ko bokk naa ci daayira bi. Wax na ko Sëñ Xalil mii, wax na ko Sëñ Matar Jaxate ak yeneen ak yeneen. Léegi nag salaatu ala nabi boobu nag xam naa ne ku ci ne na nga man baax na. Sallallahu ala Muhammadin sax gàtt na te tënk na lépp. Te lépp ku waa kër Sëñ Saliou bu ñu lay wax la Sëñ Saliou defal nangam Sëñ Saliou rek, day mel ni ka la koy wax moom sa bopp lay soññ. Kon ñu ngi tënk ci loolu rek ci waxtu bu gàtt bi.
Loolu nag dama ko doon nëbb nag, wax dëgg Yàlla bëgguma woon mu feeñ, dama ko doon cof rek di ko nëbb noonu. Damaa yor daayira boo xam ne maam Soxna Jaara Buso ak maam Mor Anta Sali. Daayira maam Mor Anta Sali bi weeru jot sëriñ daara yi ci nekk kenn ku ne da nga koy wàccel benn kaamil ci weer wu ne. Loolu am naa ci 200 sëriñ daara. Weeru jot nga ne bis bii de tey si maam Mor Anta Sali laa ko wàccel ab kaamil. Soxna Jaara Buso itam dama koy tënk rek, day mbirum ko bëgguma guddal lool. Ma yor ko daayira boo xamante mooy itam fi toll jamono ji ma toll weer wu jot dana am 3 million ci salaatu ala nabi. Ndax yaa ngi ci biir. Waaw, bàyyi naa ko xel. Yow sama xarit nga woon démb tey doog a ñëw. Bu ko defee nag léegi 70 kuréel yu Soxna Jaara am naa ko jamono ji yoo xam ne ba na 33 ca nekk.
Bu ngeen ko multiplier da nga xam ñaata la. Te maa ngi bëgg 33 lay doon ba day daayira Soxna Jaara ñaar jiite daay ñett 31 soññi leen. Daayira boobu damaa tëdd nag guddi gis Sëñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu ñëw siyaare ko, ne ko sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma ci sama daayira Maam Mor Anta Sali bi ak maam Soxna Jaara Buso. Nii laa ko wax, wax ji leer sama diggante sama borom. Sëñ Saliou ñaanal ma ci, ma tàll sama loxo ñaanal ma. Ma toogaat weer wala ñaari weer, ab diir toogaat na ab diir, ñëwati gisat sëñ Saliou Mbàkke, ne ko sëñ Saliou, noonu laa ko waxee de, dama bëggoon nga ñaanal ma sama daayira Maam Mor Anta Sali bi radiyallahu anhu ak daayira maam Soxna Jaara Buso bi. Sëñ Saliou ñaanal ma ci. Ñetteel bi ma ñëw fekk ñëpp siyaare ba noppi, sëñ bi yor ak kurus gi mu yor, xam naa ne li ma wóor moom wedd na ko moom des 12 fan moom moo tey mu àgg. Loolu moo xam naa ko ci biir gént gi. Ñëpp dem, maag moom ñu des fa. Ma ne ko sëñ Saliou, dama bëgg ngoon ñaanal ma sama daayira salaatu ala nabi. Mu ne ma sa daayira salaatu nabi boobu dama cee bokk. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na suñu borom, maa ngi koy waat suñu borom, noonu la ma ko waxee. Mu ne ma daayira salaatu nabi boobu dama cee bokk. Ba ma waxee loolu nag moo tax ma daal di jóg nag di ci dox ay jéego ngir jamono mën cee bokk. Te lu ci waay defal Sëñ Saliou, boo yaakaar ne benn nga ko defal, am nga ay junni, Yàlla xam na ko. Lii daal noonu ma ko woon a nett, dama ko bëggoon a tëb nag, waaye gannaaw xas na ko kii rek feeñal moom bay boor ma àggale ko rek. Waaw, loolu daal moo tax ma ciy dox ay jéego ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala. Ak waaw, allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.